Ngeen jëfati ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias, daleen ak jàmm ci xibaaru marax mi. Ponk yi ca gën a fës bokk rek ci kàddu yi tukkee ci procureur bu Mbuur nag, muy dëggal may jégalu sax accident bi lañu koy tàmbalee, muy accident ba xew fay tolloog nag dëkk ba ñu naan Kolana ca diwaanu Ndar la ne ba ñetti doomu aadama ñàkk ci seen bakkan. Daamar ba ñu newoon nag moo daw ba mbëkk benn potub courant. Procureur bu Mbuur nag dëggal na li lu ñu wax ne jàpp nañu juróomi garde corps yu Ousmane Sonko gannaaw nag la xewoon ca ci kii. Kenn ci avocat yu Ousmane Sonko di maître Abdoulaye Tall moom mi ngi koy naqarlu, ndax la mu jàpp rek mooy loolee daal dara waralu ko lu dul yaama neex. Te it kii di Ousmane Sonko tey ñàkk garde corps gi am ci moom mën naa gàllankoor kaaraangeem. Déglu Ousmane Sonko ni ngeen ko xamee tey jii ñu koy déglu ci mbirum dossier bi soxal Adji Sarr. La ñu seetlu nag tey muy ay avocat mooy jox nañu ko gëddam ci déglu googee, waaye nag du tee ña ngay soññu attekat ba nag mu fexe ba képp ku ñu tudd ci dossier bi ñu woolu la. Luwaas bi ci réew meek tolluwaay bi, 4 weeru caution métti na, ñu bari mënuñu ko. Locataires yi ña ngay wéy di yuuxu, xanaa dundee yaakaar rek ak la fas yéene tukkee ci waxtaan wu yaatu wi ñu jagleel njëgu luwaas bi ci Sénégal. Mbokki ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Dalee nag jàmm ci xibaaru marax mi, ñu doore ko ak accident bu metti ba am fay tolloog dëkk ba ñu naan Kolana, ma nga ca diwaanu Ndar Géej, ñetti bakkan rot na ca accident boobu nag. Li ñu wax mooy daal doomu aadama yi ca ñàkk seen bakkan, daamaar ba ñu newoon moo daw ba mbëkk ab potu courant. Du ñàkk ñu dellusiwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar ak suñu naataango bu ñu toogal ca diwaanu Ndar di Ousseynou Diop. Procureur bu Mbour janoo na ak taskatu xabaar yi, dëggal nag ne teg nañu loxo juróomi garde corps yu Ousmane Sonko. Loole nag lu wóor la. Loolu yëpp nag xam ngeen ne mi ngi am gannaaw coow lu rëy la amoon ca ci kii. Ñu teewlu ci procureur bu Mbour ba Mamadou Diop la ñu koy wax ci micro Ndeye Mati Dieng.
Bépp boor bu ñu mën a féetee, moo xam ci wàllu Ousmane Sonko la féetee, moo xam ci wàllu village bi la, yeneen jeune village bi la féete, ku ci mën a gaañu na nga indi sa certificat médical. Booy déposer plainte nga déposer plainte. Ku ci ñàkk sa alal aussi nga ñëw déposer plainte avec des preuves à l'appui que da nga ci ñàkk sa alal. Bu ñu ko defee enquête, dinañ mën a xam enquête voisinage bi, ñi fa toogoon ak yëpp, ñi nga xam ne seen yoon nekku ci, nga xam ne mën nañu seede, mën nañu indil ay éléments yoo xam ne ñun dañu permettre dañu xam ku nekk lan nga def. Ku gaañ nit ñoo xam ne yow yaa gaañ nit, ku yàq alalu jàmbur ñoo xam ne yow mi yaa yàq alalu jàmbur. Bi loolu amee, effectivement am na ñaar nit ñoo xam ne ñëw nañ déposer plainte gendarmerie. Ku ci nekk yor ñaar ñooñu, ku ci nekk yor na certificat médical boo xam ne bii wane na ay gaañu gaañu yoo xam ne da nga toog 21 fan yoo xam ne doo mën a def ci sa liggéey dara ndax gaañu gaañu yu may la ko. Am ñetteelu nit boo xam ne moom bi mu ñëwee moom gaañoom moo gën a métti, bosam 45 fan la, parce que ñaari loxoom dañoo damm, mooy aussi ay gaañu gaañu yu métti. Am na ñeneen ñoo xam ne seen i bopp dafa toj ak yooyu, mais ñoo am na ñoo xam ne ñëwaguñu. De toutes les façons mënuñu wax diw gaañu na te moom diw moomu ñëwul, mënuñu wax ne gaañu gaañu bi fii la toll te médecin constaté wul. Alors foofu la ñu toll. Bi loolu amee, gendarmerie ubbi na enquête naturellement, def na ay enquête am ci biir liggéeyam ci seen xarañte. Ñoom am nañ ñoo xam ne ñoom lañ yaakaar fi mu nekk nii ne ñoom ñoo def mbir moomu. Am na ci ñun jàppagum nañ juróomi nit yoo xam ne ñi ngi gendarmerie, ñi ngi leen di enquête moo xam exactement ndax liñ leen di tuumaal ñoom ñoo ko def wala.
Ma ngoog ñu toll ci déglu leen juróomi garde corps yooyu. Kenn ci avocat yuy layal Ousmane Sonko, ñu gën ko xam ci maître Abdoulaye Tall, moom ma ngay naqarlu teg loxo googu ndax dafa jàpp rek ni yaama neex ca la. Waaye nag tey li muy wax kilifa yi rawatina nguurug Sénégal mooy nañu bàyyi xel bu baax a baax ci lii ñuy def, ndax Ousmane Sonko yoratul garde du corps te loolee mën naa gàllankoor kaaraangeem. Ñu teewlu ko ci micro sunu naataango ba ñu toogal ci Mbour.
Garde yooyu ñu ngi leen jàpp jamono ji nga xam ne le président Ousmane Sonko mu ngi accès tribunal bu Dakar pour ñu déglu ko ci dossier bi ñu wax ni dossier am la. Bi muy dugg ci bureau juge bi, ay gendarme yu takku ñoo ñëw fekk garde yi fu ñu taxaw ne dañ leen di isolé pour ñu bañ a taxaw foofu. Mais à notre grande surprise, ci lañ dem, ci laa wàcc ci suuf di laajte ñoom fu ñu nekk. Ñu ne ñu yóbbu nañ leen. Fan lañ leen yóbbu kenn xamul. Ba ñu toogee ab diir, c'est la kenn si ñoom woote ne ñu ngi leen indi Saly lañ leen indi. Juridiquement li ñu nar a def, incha Allah dinañ leen ko wax Ci kanam. Mais li si am solo ba am si solo mooy damay ñaawlu li am. Li am mooy le président Ousmane Sonko jamono ji amul sécurité. Garde yi ko gën a jigéen ñoom lañ téye. Di ñaawlu li am parce que dañ ko jàpp ni enlèvement la. Ji nga dama ne ñi fi andi mooy ñi nga xam ne ñoo gën a jigéen le président Ousmane Sonko. Ñooñu sécurité Ousmane Sonko rek moo leen ñor. Maanaam bu mbir amee sax ñoom du ñu lijjanti coow loolu, mais dañuy xool Ousmane Sonko nu ñu koy sécuriser. Kon ñooñ bu ñu taxawee naan ay ñoo dugg fenn wala di am ñuy xeexal, c'est parce que en réalité dañuy jéem ut prétexte rek wala chercher la petite bête pour essayer de leur reprocher quelque chose. Bu fekkoon ku bëgg a jàmm lañ ko séqal, dinañ jàpp ni lii muy taxawee daanaka mu ngi woroo ak ñun discours bi ñu woote. Kon kooku tey jii bu ñëwee, li nga xam ne ñoom ñooy saytu di artu kaaraangeem, ñu jël leen téye leen. Dama ne nag mbir maa ngi bëgg a ñaaw, ñaaw na ba noppi nag, nañ éviter mu gën a ñaaw.
Ma nga Ousmane Sonko moom, xam ngeen ni ci weeru mars 2021 ba tey mi ngi ci li ñu duppee contrôle sous contrôle judiciaire, maanaam yoon di ko may gët. Tey nag ñu di ko déglu. Ay avocat yu ko gunge woon nag jàpp ni wax dëgg lu soxal déglu gi tey nag jox nañ ko gëddam, waaye ba tey nag ak complot ñoom ña ngay wéy di ko wax. Tey sàkku nag ci àttekat bi nag mu daal di woolu képp koo xamante ni tudd nañu la ci mbir mi. Abi Faye, Youssou Baro ci leeral.
Mu doonoon bëccëg gu jéggi dayo ci Ousmane Sonko ci mbir gi jëm ci Sweet Beauté. Mbir mi am na ak jéego gu mu def. Moom leader bu Pastef yi dégg nañu ko. Ki ko teewlu tey di doyen des juges di Oumar Maham Sylla. Mu doon ak jano goo xamante ni it toll na ci 3 waxtu. Bileeg jàkkaarloo bëri woon na lool cër ga nga xamante ne joxante nañu ko fa, bu ñu sukkandikoo ci ay avocat yay layal Ousmane Sonko. Waaye ñoom la ñuy gën di ñaawlu te taxaw ci moo di mbir mi ab complot la.
Te bu ñu dégloo ñu wax indi ay firnde ak ay preuve, ay firnde nañu wax de, waxuma la ay wax rek de, dañuy indi ay preuve teg ko ci kaw table bi ni juge bi lii mooy complot bi, lii du viol, ñu démontrer ko ba mu leer. Donc léegi ñun am nañu xel bu dal bañ fi ñëwee. Xamoon nañu aussi bu ñu ñëwee dañuy dem ñibbi ko, xamoon nañ ko parce que nit ñi ñoo doon wax waaye bu ñëwee dañuy mettre sous mandat, mais ñi ko doon wax dañu doon manipuler opinion bi. Comme li ma si gis mooy non lieu, parce que dossier bi nga xam ni ñoo ngi wax waxu viol, viol moom certificat médical moo koy attesté. Certificat médical leer na, le médecin bi nee na si 48 heures yooyu mu wax dañ ko violé, amul si rapport de un. De deux, moom si boppam def na ay contradiction yu dul jeex si biir dossier bi. Ragal naa ni dossier bu ñu ko indi woon fii audience, mais Tall mosoon na ko wax ni yooxu dana jube fu ñu ko foogewul.
Audition bi dinañ ko gën a wéyale te it ñeneen des nañ leen ciy déglu, ku ci mel ni capitaine Touré. Ci biir dossier bii le avocat bi wax li ni mel. Ousmane Sonko ci wàllum boppam ne juge bi faaw tamit képp ka nga xamante ne takkee nga ci li mu duppee complot ñu déglu la.
Na parce que daanañ déglu ñeneen ñi, daañu déglu capitaine Touré, daañu déglu benn daam, daañu déglu ñeneen ñëpp quoi. Ousmane Sonko joxe na ay nom yi nga xam nee na bëgg nañu déglu ko, te yoon dafa wax lu mel nii ki ñuy tuumaal aussi am na droit citer ay témoins, ñooñu dañ leen war woo ñu déglu leen. Donc enquête bi demagul bay jeex, mais lu leer ba leer mooy enquête bi moom amuñu luñ siy tiit ñun.
Kaaraange gu mat sëkk lañu jël tey ngir mën a aar wërngaluk tribunal bi ba ca kanamam, moytandiku bépp mbicc ak mbaloo bu mën a am. Moom Adji Sarr jot nañu ko déglu, ni ki mel ni Ndeye Khady Ndiaye ma moom Sweet Beauté, muy salon massage bi.
Bi fay ni ngeen ko déggee woon ci kàddu moom Ousmane Sonko, mu doon wax ni tey buy wuy ji muy militant yeeg sympathisants yi nañu toog seen kër, dana dem ak avocat. Waaye loolu nag taxul militant ya toog, muy militant yi ak njiital coalition parti bi mu bokk, ñoom ñëpp nag tey ña nga woon ca tribunal ngir dooleel ci ko Moussa Mané.
Cité Kër Góor gi jafe na lool tey nit dugg fa. Ay gendarme nekk fépp te la ñëw baare li nga xam ne ni mooy accès bi. Li ko waral mooy convocation kii di Ousmane Sonko ci yoon ci li nga xam ne ni mooy mbiru bi ko booleeg Adji Sarr. Ay leader yu bokk ci coalition Yewwi Askan Wi ñëwoon fa ngir seet si ko, wante gendarme yi dañ leen tere dugg ci bile cité.
Te suma baat ci kaw, ku laal Ousmane Sonko laal nga ñu, parce que lu ñu namm ci Ousmane Sonko ñun xam nañ ko, te moom la ñuy xeex, mooy troisième mandat bu ñu tere Sénégal, waaw.
Est-ce que da nga fas yéene ànd ak moom ba biir palais de justice?
Dañuy ànd ak moom, mais parce que tout de même li démocratie la, république la, nous avons le droit de circuler librement. Je pense que kenn wootewul xuloo, kenn wootewul xeex. Lu ñu wootee Mooy mobilisation ginnaaw jëmmu Ousmane Sonko, mobilisation ngir démocratie ak ngir ëllëgu démocratie, parce que lu ñuy woote Sénégal mënatul continuer di bëgg a woote yebel ak nooteel. Ku am lu mu namm ci ëllëgu Sénégal, ñu fexel la ba doo bokk. Loolu wax dëgg Yàlla dafa doon a dak Sénégal.
Daanaka ni muy génnee këram la ko benn kilifa daldi dab, tàllal ay loxoom, fas yéene koo ñaanal. Ak ñaan yi ci la yéegee otoom, daldi génn cité kër góor gi ngir dem palais de justice. Midi sax la war a jàkkaarloog ki nga xam ne ni moom mooy juge bi. Jamono ji nag daanaka dëkk bi ñëpp a ni selew, ñuy xaarandi ba xam li nar a xew fii ak Ousmane Sonko di jóge foofu.
Moussa Mané, ci dëkk boobu sax nag la ñuy des. Ni nga ko waxee, lépp na selaw. Li ko waral matuwaaye nag la ñu jël, ndax la xewoon mars bëgguñu ko, duñu seetaan muy am. Moo waral takk der yaak lépp lu ca war daal def nañu ko ba nga xamante ne nag fi mu ne lépp ne woon na tekk tekkaaral, mu dem wuy ji si jàmm ak salaam. Alassane Ba.
Dañu teel a jël ay points yi nga xamante ni jàpp nañ ne dafay stratégique. Ñoom force de défense ak sécurité yi daal di tasaaro ci capitale bu Ndakaaru. Ci rond point boo romb mën nga fa seen ñaar jàpp ñetti fourgonnette ñu positionné wu li ni mel ngir ñu fexe ba dara du leen bett. Événement yu weeru mars 2021 mu ngi des ci xel yi ba léegi. Ay doomi aadama yu ñàkkoon seen bakkan, waaye itam ay biens yu bëri yi nga xamante ni yàqu woon na, ay magasin ak ay centre commercial yu ñu saccagé. Bi yoon nag kilifa yi dañu teel a jël li nga xamante ni mooy matuwaay yi. Bu ngeen seetloo fii ci Auchan bu Mermoz sax, ab gendarmerie def fi déployé wu ngir mën a sécuriser bërëb bi. Waaye nag li ñu seetlu mooy ci matinée gi lépp dafa dal. Moom njiitalu Pastef sàkku woon na sax bu ko kenn gunge ca tribunal bu Ndakaaru, foofu lee nga xamante ni dafa war a janoog àttekat bi. Woote gi mu woote woon mel na ni ñu bëri topp nañ ci. Askan wi ñu ngi xëy di dox seeni soxla te dara xewut.
Loolee lu wér la, Alassane Ba. Askan wa ñu ngi xëy di dox seen soxla. Loolee la ñu nemmeeku sax nag ca Wakaam. Naam, ñu ngi doon njortu ni xëy na du ñàkk nag ak yëngu-yëngal am, waaye ak matuwaay yi ñu jël daal tax na ba nit ñi ku ci ne dem nga sab dem ak na nga ko bëggee fële ca Wakaam, moo xam lieu de commercial lu mu ca mën a doon, fépp daal ak daal la ñu ci nemmeeku. Fatima Touré.
Événement mars 2021 des ci xel yi ba tey. Ñu bëri rek yaakaaroon ni woo bi ñu woo ki nga xam ni sax moo di leader Pastef bi dina indi mbiicoo mbaaloo ci dëkk bi, wante mu mel ni lu ñu constaté rek moo di leneen, moo di ñu bëri dem nañu rek vaquer seeni occupation fii ci Wakam. Ñu gis ni nag lépp loo xam ne rek jaay la wala dem beek dikk bi, lépp rek mu ngi dox ci normal.
Ndax suba ba léegi gars yi yaakaaroon nañ ni tey dëkk bi day metti, mais Sonko ñi muy àndal lañ ko déggal. Déggal ka moo tax démb ba mu defee interview am ne carrément bu ma kenn topp, man bëgg ñeme naa fi ma jëm, bu ma kenn gunge, damay ànd ak samay avocat dem wuy ji, yéen ñëpp toog leen ngeen xaar ma. Gars yi dañ toog xaar ka, te boobaa gisoo jàmm ji ni mu mel. Ute naa keroog la fois passée. Nit ki da ngay woo si nit ñi jàmm, parce que boo bëggee nekk président si réew da ngay woote jàmm.
Ndax lii bu fekkoon ne am na jal-jal, man mii tey du ma am dépasse na du ma tala jaay. Xale yi taxaw ni du ñu jàng. Ndax ñun ay jaboot lañ, bu ñu jaay rek am handicap du baax. Te dëkk bi fi mu nekk nii saf na saf goo xamante ne ku jëkk a yuuxu rek da nga ragal.
Li mu def lu rafet la, li mu def lu rafet la, parce que fi mu nekk nii bu woote woon te waxu leen ñu toog tamit, dëkk bi day jaxasoo rek.
Kii nag nga xam ni moom dafa bokk bu baax ci li nga xam ni moo di projet Pastef, moom nag dafa jàpp ni ñoom ndigal la ñuy woyee, moo tax ñoom rek ñu respecté lépp li nga xam ne rek seen leader moom la wax.
Ñaar ñoo xamante ne dañu am ñaari taxawaay ci réew mi, kenn ku ci nekk muy Macky Sall ak Ousmane Sonko. Macky Sall ñan la fi teg tey? Du armée bi ñu déggal ko. Militant Ousmane Sonko yi ni ñu déggalee Ousmane Sonko, armée bi déggalee ko Macky Sall. Mais ñoo ko gën a bañ jàmm fap, mais dañu xaar mu wooñu ci weñ gu tàng, ñu wan ne ko ñoo la gën a tàng.
Waaye lu mu ci munti am, Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, jàmm rek moo fi des.
Xam nga jàmm si la lépp xam, si la lépp xaj. Woo nañ ko ci jàmm, wuy ci jàmm, ñëw ci jàmm, sant Yàlla, Yàlla na jàmm yàgg. Sénégal jàmm rek moo fi xaj, Yàlla ñu am jàmm rek.
Jàmm ak salaam rek, parce que jàmm ak salaam moom mooy tax réew mi yëpp mën a avancer.
Ñu bëri ragaloon nañu ni tey mbiicoo mbaaloo dina rek daal ci am ci dëkk bi. Ñenn ñi sax ne duñu génn seeni kër, wante li ñu mujjee nemmeeku mooy dëkk bi ñëpp dem nañ ci jàmm, ku ci nekk ñibbisi ci jàmm. Leaderu Pastef bi aussi dellu na ca këram ci jàmm.
Fatima Touré, luwaas bi ci Sénégal moom li ci xew du jàmm, ndax 4 weeru caution la ñuy laaj, mu cher bay bëgg a dee. Locataires yi ñoom xamatuñu sax nag fan la ñu jëm, lu may dundee yaakaar rek ak waxtaan yu yaatu yi ñu fas yéene amal jagleel ko njëgu luwaas bi ci réew mi. Fatou Bintou Konté Jafara Ba.
Njëgu location bi jamono ji cher na ba jéggi dayoo ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi le. Jamono ji ñu toll, ñi nga xam ne ñoom ñooy borom kër yi, fi mu toll nii 4 weeru location la ñuy laaj ci.
Waaye am na kër yoo xam 1 million ngay joxe pour dugg foofu, nga naan lan 1 million ngay joxe pour dugg foofu. Comme bu dee 250 000, ñu multiplier ko par 4, loolu dafa metti. Ay studio 200 000, loolu du yoon.
Leneen lu bees dañ ci tegaat moo di caution boo xam ne ñi ngi koy wax caution wu ndox ak électricité da nga koy joxe.
Da ngay ñëw ñu ne la kër gi 3 mois ngay joxe, nga jékki-jékki ñu ne la da ngay dugal 50 000 caution courant ak ndox, yooyu yëpp dañ ko ci laxas.
Mu ne nguur gi de tegoon na fi ay mesures yoo xam ne dina mën a jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo di locataires yi ñu mën a génn ci cherté loyer boobee, mais de loolu moom dafa mel ni antuwut.
Nguur gi jëloon na matuwaay, mais xam nga ñun sénégalais dañ tayal, ay bàyyi naa la yàlla ak yooyu noonu lañ gëm. Moo tax du ñuy da ngay gis koo xam ne da lay génnee si kër gi te fekk defaru mu génn la, kooku boo ko toppee dañ koy daaneel.
Askan wi nag jàpp nañu ne lenn rek moo ci mën a am ngir location bi mën a wàññeeku, mooy li nga xam ne moo jëm ci wàllum tabax gi, mu di fer ak ciment, ñu wàññi ko.
Gouvernement bi tamit ñoom bu ñu waxee bu ñu buggee wax nañu wàññi location bi, ñoom tamit nañu xool ciment bi, fer yi, ñu jëm ko wàññi.
Nit moom moo yor këram te ba pare ñoom nguur gi tam dañoo war a xoolaat fer yeeg ciment yi ñu wàññi ko, loolu moom daa seer instant yi.
Fi mu toll nii nag amal nañu ab benn concertation bu mag ci li ñuy wax dundinu askan wi ne ni mu méttee, location bi ca la bokk ngir ñu wàññi ko. Décision nag jël nañ ko ci bu am solo, te nag dana def ab décret présidentiel boo xam ne ñu ngi ko fas yéene appliqué ci 1er janvier 2023.
Mangook gannaaw luwaas bi ñu wax ca usine carrière ba nekk ca Daaru Xuddos Mboro tëji buntam ba tey, ay liggéeykat yu bari daal nekk ci jafe-jafe. Daanaka lu jege 60 njaboot fi mu ne nii di ay wayjur, ñoom toog nañu, amatuñu payoor 9 weer, gis ñu dara. Ñu ne sonn nañu te dara nag waralu ko lu dul coowal ñaari actionnaire. Waaye tamit ministère des mines ñu ne loxoom génnu ca, nañu ubbiwaat seen barabu liggéeykaay boobu na mu gën a gaawee fi léegi nag yoon di ci def lu war. Cheikh Anta Diop Seylatir.
Ab carrière buy génn béton chips ak silex, entreprise bii de dañ koo tëj lu toll ci 9 weer a ngi nii. Liggéeykat yi sëngeem, nee nañu ay père de famille lañ, waaye lii metti na ci ñoom, ndaxte ñaari actionnaire bu ñuy xëccoo ba dem tribunal warul tax ñu di ko tëj ba liggéeykat yi nekk ci njaaxar gi.
Actionnaires yi ñoo am problème, ñoom ñoo am problème seen biir. Problème bi ay problème mu taxe la, ay taxes yoo xamante ni dañ ko waroon fay ci côté turc, mu doon nag ay xëccoo. Bon, finalement boo xoolee taxes yooyu sax, après ñoom espagnol yi, espagnol bi ak sénégalais yi, ñoom ñoo ko mujj fay. Léegi comme ñoom loolu ñu bañ a fay, bi leen yóbbee ci yoon, loolu da leen a métti. Ñu dem jaar fi ñu war a jaar pour ñu tëj carrière bi. Ñun dañoo xëy rek ñu indil ñu kayit, ñun nañ tëj carrière bi, te loolu il ne fallait pas. Loolu depuis mois de février la. 9 mois ñoo ngi toog sans liggéey, carrière bi ñoo ngi ko tëj. Dañoo am ay CDI 9 mois sans salaire, am ñoo xam ne sax seen doom yi ba tey ne demuñu école. Ndax lan? Ndax ñàkk liggéey. Sénégal da ngay xëy rek nga am liggéey ak conjoncture bu métti bi.
Ñoom seen jëmmi bopp nee nañ lenn rek moo leen yitteel jamono yi: jëwriñ yi nga xamante ne moom moo yor wàllu mine bi na leen delloowaat seeni licence, liggéeykat yi delluwaat seeni bërëbu liggéeykaay.
Donc damay def appel chef de l'État ak gouvernement bi ak kilifa diine, kilifa aada yi, ñu wax ci lii, nañu ci gis suñu carrière ñu liggéey. Licence moo ñu ter liggéey, suñu licence dañ koo téye, te loolu du yoon. Bu dee actionnaire yi ñoo am problème, nañ leen woo fi leen war a wooyee, ñu xool dëgg bi fan la féetee. Matériel yaa ngi nii, lépp a ngi nii, loo ci taal mu tàkk. C'est ay milliards la, donc ay milliards ñu bàyyi ko mu exposé wu ni comme ça ni ba mu yàq, amul njëriñ.
Tey jii de nee nañ noppi nañu sax dem ci ministère des mines am fa ab toogaayam ñaxtu, te jàpp nañ ko ci fan yi di ñëw.
Ngook ñu koy jaajëfal bu baax a baax Cheikh Anta Diop. Ñu àddu ci département bi ñu jagleel wàllug yokkute ñeel nag askan wi te bànqaasoo nag ci CEDEAO di kuréel googee. Fi mu ne nii nag taxaw nañu temb rek ngir lu soxal wàllu koom gi nag gën a suqaliku ci réew yi fare Afrique sowu jant. Moo waral ñu ne fii ak atum 2030 liggéey ba ca war nag daanu ko def. Professeur Fatou Sow Sarr, commissaire la aux affaires sociales, ci micro Mamadou Fall ak Amadou Ba.
Ñuy def duñ ko def rek Sénégal, dañ ko def ci 15 réew yëpp. Daañu dem toog ak jigéen ñi nga xam ne yëpp ñoo ngànk soxla problème yi nga xam ne ñoo am ci réew mi.
Ñi nga xam ne ñoo ci yëngatu te ñu xam leen, ñu mën a ñëw waxtaan ak ñoom, ñu sottante xalaat, bu ko defee ñu xool fan la ñuy teg suñu tànk. Buñ ci dëgg tamit si biir wax jooju, am na ci solo ñu beral ci loxo xale yu jigéen ñi, ndaw yi, parce que société bi mi ngi soppeeku. Te gis nañ par exemple boo gisee Sénégal tey, boo gisee affaire violence faite aux femmes, ndaw yi ñoo si gën a wax sax mag yi. Ñoom tamit am nañ ci seen xalaat, am nañ ci nuñ ciy yëngatoo, moo tax ñu woo leen ni leen ñeen ñëw bokk ak ñun xalaat bi. Ndaw yi léegi ñooy gën a liggéey ci li ñuy wax technologie yu bees yi. Boo gisee entreprise yi, ñun dañu liggéey ci autonomisation des femmes, mais autonomisation dootul rek ñi nga xam ne ñooy def ay fruits et légumes wala def transformation, mais dafa nekk ñi nga xam tamit ñi ngi ci xarala yu bees yi di ci créer ay emploi, di ci créer liggéey. Ñooñu tamit dañu jéem ànd ak.
Ñu yegg rek ba boori Sédhiou, ca commune ba ñu naan Jiré ji, conseillers municipaux yi nag tàggat nañu leen bu baax a baax, yokk seen xam-xam rek ci nu ñu war a taxawee ci seen liggéey, waaye lépp lu soxal wàllu budget di koppar yu ñu war a yor, loolu it ñu xam nañ lañ koy yoree. Bakary Konté.
Ñu bëri ci ay conseils municipaux nekk fii ci diwaan bi, ren nag moo nekk gulet ñi daal leen fal ci biir conseil municipal. Ñu bëri si ñoom nag xamuñu seen rôle ak responsabilité. Loolu moo waral nag maire diwaan bi di Mamadou Lamine Diawara ak partenaire am Tostan daal di initier benn session de formation bu 5 fan ci thème rôle et responsabilité conseillers yi.
Xam nga ni bi ñu jógee élection locale yàggul, te ñu jaay gis ni bari na trop ay conseillers yu bees yi nga xam ne mosuñu nekk ay conseil municipal. Ci lañ jóg ñu woo suñu partenaire bi nga xam ne Tostan la tudd pour mu jàppale ñu ndax ñu mën a organiser, former conseillers yi. Mu nangul ñu ko. Teel a juróomeel jour ñuy def clôture, ñu ñëw fii jàppale ñu pour former conseillers yi yëpp ci seen liggéey ak seen mission pour ñu xam ko. Te tam ñu def suñu programme bi nga xam ne dinañ planifier lépp li nga xam ne dinañ ko war a def fii ba déwén, ñu planifier ko ak ñoom. Loolu dam ñuy profiter pour sant leen bu baax waa Tostan, gërëm leen si seen gunge bi.
Abdoulaye Diaw di coordonnateur Tostan zone sud, moom nag muy dellu si si importance thème bi.
Faut que ñu formel conseillers yi ak maire bi pour que ku ne xam rôle am, parce que toujours dañuy confondre, dañu naan peut-être xëy na gestion mairie bi maire moo koy def, lépp ñu soxla maire moo koy def. Mais il faut que aussi ku ne xam, ah man en tant que conseiller li ma war a def lakk li ma war a def, le maire li mu mën a def ak li mu mën a def, le citoyen lambda bi aussi ñu xam tamit ñoom lan lay mën a def.
Ci conseil municipal bu Jiré ji, parité bi nag dañ ko respecté loolu nag jigéen ñi di ko rafetlu bu baax. Ñi ma ko maswaane di ne moom dina taxaw tem daal di xeex pour défendre intérêt jigéen ñi ci budget bu bees bi.
Ñoom laa fi nekkal, ñoo ma fa, ñoo ma nekkal ci gox yi, mais ñoom laa fi nekkal. Mooy jël engagement di dolli ñaax équipe bi ñu bàyyi xel ci jigéen ñi. Fu ñu séddee population bi, sédd fa xale yi, ñu sédd fa jigéen ñi.
Wàllum jàngale, wàllum wér-gu-yaram ak assainissement nekk na ci ay secteur de partenariat diggante Tostan ak mairie bu Jiré ji.
Yegsi nañu ci les bonnes feuilles de la rédaction. Tey ñu jagleel ko téere bi ñu duppee Billet de salon. Taskatu xabaar bi Maam Góor Ngom moom moo ko bind. Ci téere bi nag lim ci dëxëñ bokk na ci xewoon ci atum 2021, lu ci mel ni wàllug viol bi ñu jiiñoon kii di Ousmane Sonko, la ci xewoon it gannaaw bi ñu ne ñi ne far nañu fii, ñi ne faruñu fii, yooyu yëpp nag dëxëñ na ko ci biir téere bi ak yeneen i mbir. Ibou Diouf moo ñu koy liiral.
Billet de salon di ab taxaw seetlu bu journaliste bi di Mame Gor Ngom def ci ay xew-xew yu fi amoon.
Billet genre bindin la, mooy benn écriture boo xam ne nii day simple, accessible, nit ñi mën koo comprendre pour lire ba pare mu xaw a xoromu tuuti. Des fois nga wane ci tuuti sa naqari deret wala salon nag moom buñ ci waxee tey fan yi, bu ñu waxee billet salon, ñëpp seen xel day dem ci salon de massage. Am na ñoo xam ne ni aussi seen xel day dem ci salon comme salon ñuy am suñu kër yi toog.
Loolu yemoo koy xew-xew yu fi amoon te mu amoon coow lu bëri. Loolee la journaliste bii di Mame Gor Ngom dëxëñ ci bile téereem, jaarale ko ci style journalistique bi ñuy duppee billet.
Li ko tax a jóg mooy événement yi fi amoon, mooy crise bi fi amoon, accusation yi ñu accusé woon opposant bii di Ousmane Sonko, te benn xale bu am 21 ans accusé woon ko. Man ma jóg ne histoire bi jeexagul, mi ngi continuer, mais en tant que journaliste war nañ cee mën a wax. Te am na waxit boo xam ne ni suñ ko ci waxee peut-être mën nañ cee Jël ay jugement wala wax loo xam ne nii leeruñu. Man nag ma jël sama xalima ne damay koy analyser.
Ci bile téere nag wax nañ ci loo xamante ne rek xewoon na fi mu laal mbiru politique, mbiru yoon ak itam lépp loo xam ne soxaloon na askan bi. Ñu ne nag jaarale ko ci kàllaama boo xamante ne ñëpp a ci gis seen bopp.
Man yàgg naa bind ay billets depuis ba ma nekkee journal Le Matin, daw coow, après ma dem La Tribune, nekk Birima, après Bourba Cloche. Bi ma jógee après, bon, comme réseaux sociaux yi ñoo xew, souvent dama ci signé mim réew.
Bu ñuy wax ci journaliste yi ak lu aju ci wàllu mool ay téere, ñu ne nag am na ñoo xam ne ñu ngi ciy def ay jéego, te bëri na journaliste yoo xamante ne saa su nekk ñu ngi xalaat nees def ngir li ñu bind mën a soxal askan wi.
Mais journalistes yi dañuy bind, yow bind nga livre, am na ay ñeneen même TFM, ay ñoom Fatou Dieng, ay ñoo xam ne ni ay Mor Talla Gaye, ay ñeneen ak ñeneen, ñeneen ñoo xam ne ni bind nañ livre yu bëri. Événement bi fi xewoon, 13 morts, événement inédit boo xam ne nii avec des manifestations massives, loolu il faut journalistes yi ñu marqué ko. Te ñun comme dañuy wax naan ay historien lan, ay historien du présent lan, ñun il faut ñu des fois ñu marqué événement yi.
Loolu rek day fësal ne yenn saay ñëpp war a taxaw ci xew-xew boo xamante ne war nañ ko dencal ñu ñëw ëllëg.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Ibou Diouf mu àndoon ceeg Pape Sangone Mbaye. Mbokk yi nit sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñu jàpp ci xibaar yi bu mu sotti. Léegi ci kanam xibaar yi ci nasaraan di ngeen ci ànd ak Chérif Diop.